Première invité di wax ni ci leen di jox tur bi, macha Allah, directement balaa muy tàmbali waxtaan bi, macha Allah, mu wax ni kan mooy moom wala boog kan mooy Oustaz Ousseynou Senghor. Ñi mooy suñu premier invité ASM TV, macha Allah. Li ñu tax a jóg mooy li jëmale dëkk bi ci kaw ca kanam, incha Allah.
Billahi samil alim min asseytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alqail wa ama bi nicmati rabbika fa hadis. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila kaafatan lina, sayidina wa nabiyina wa maulana Muhammad ibni Abdillahi wa alihi wa ashaabihi wa radiyallahu an sahabatihi al abrar. Ixwatul mustamiin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi ci Yàlla, bokk yi ci diina Islam, bokk yi ci Azem TV, ki jàkkarloog yéen tey ci télévision Azem TV mooy al oustaz Ousseynou Senghor. Ñu gën ko xam ci oustaz Senghor. Mu dëkkee ca Saloum, ci ville bu ñuy wax Kaffrine, di région en même temps, doon ab jàngalekat boo xam ne commencé na ab njàngaleem depuis 1981. Ousseynou Senghor moomu, way juram bu góor Sutura Senghor lañ koy wax, way juram bu jigéen Kumba Maar lañ koy wax. Village nataalam, arab di ko wax Masqatu Rasi, moom mooy fu ñuy wax Mbuleem ca région Kaolack, commune bu Mbadakhoune. Ousseynou Senghor nag, ci wàllu xam-xam ak jàngale, comme ni ma 81 la commencé jàngale. Jàngale na ci dëkk bu ñuy wax Bawol, def na fa 10 ans. Ba mu fa jógee pour jàngale na fa foofu itam benn yoon, benn at. Dem na Ndemeen, jàngale na foofa 3 at. En même temps ñëw na Ndukumaan, fi ñuy wax dëkk bu ñuy wax Senc Gal Ngone, jàngale na fa itam 11 at, 11 ans. Ci la soog a jógee foofa nag 2007, ñëw fii ci Njaay Bopp ci Morolan 2008. Depuis 2008 ba. Laaj bu am solo, diina ji ci jamono ji ñu toll nii ak askan wi, na ko woykat ba waxee rek: inamal umamul axlaaqu ma baqiyat, fa in ummu zahabu axlaaquhum zahabat. Askan wi, jikko ju rafet rek moo leen fi bàyyi. Su jikko yu rafet yi jeexee, dara desatu fa. Kon loolu la ma ca mën a déggee rek, wala boo la nga mën a déggee ci wax boobu ma wax, muy ibaara boobu ma wax léegi, mooy ne ñu fexe defar jikko yi. Ndax yonent dafa wax mu ne: inna fil jasadi mudxatul, iza saluhat saluhal jasadu kulluhu, wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu. Ba ko gaa yi laajee loolu mooy lan, mu ne: ala wa hiyal xalbu. Benn suux mu ngi ci jëmmi doomu aadama, su baaxee léppi doomu aadama baax na, waaye itam su bonee léppi doomu aadama bon na. Ba ko saxaaba yi laajee ne ko loolu lan la, mu ne mooy xol bi, parce que xol mooy centralu doomu aadama. Kon mooy comme rek waa ji ci wàllu diina rek, ni ma la xamalee ne xale war na jàng, waaye comme mag itam dafa am part responsabilité ci doomam. Mooy waa ji dafa nekk ak baayam fii ci Sénégal, ba benn jamono ci jamono yi mu dem États-Unis di fa liggéey. Léegi ba mu fa nekkee di liggéey, nekk fa ay at, ay des années, ba mu ñibbisee nag war a nopp, jël vacances pour noppalu si. Ba mu ñëwee, fajar gu jot rek bu bàyyam di dem jàkk ja, da koy fëgg ne ko: "Jógal nga julli." Loola naqari na waa ji, moodu moodu bi, comme ni ñu koy waxee fii Sénégal. Mu dem gendarmerie porter plainte baay ji. Waa gendarmerie woo ba baay ji, mu ñëw, ñu ne ko: "Kii de moo la fi indi, ndax xam nga ko?" Mu ne ko: "Sama doom la." Mu ne ñu ne: "Waa léegi yow loo porter plainte sa papa?" Mu ne: "Ok, damaa nekk États-Unis di liggéey, di xoslu, sonn, ñëw war a récupérer, jël vacances, war a récupérer. Fajar gu jot mu di ma yee naan ma jugal nga julli. Loolu nag man dama cee sonn, ma bugg daal fi mu toll nii moom mu may ma paix, may ma jàmm." Ñu ne ko: "Góor gi, li mu wax dëgg la?" Mu ne: "Dëgg la kay, maa ko jur, war naa ko mën a yee pour mu kii julli ji." Xanaa kon mbir mi sax yokkute da cee amaat, ndax am na lu ci rëccoon, mën nañ ko indiwaatu. Mooy ne baay ji dafa am responsabilité ci doomam. Maana xala walidun waladahu ab afdalu min adabin xasanin. Baay amul lenn lu muy may doom ja Lu gën mu def ci moom ay teggin. Waaye bàyyi amul lenn lu muy may doom ja lu gën mu jàngal ko diina islaam. Kon man maa ko yee. Te itam nag, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kenn ku nekk si yéen sàmm la, te sàmm bu nekk dañ ko laaj nam doon sàmmee. La ma ca jublu ci wax jooju rek mooy bëri na, waaye lañ ca jublu rek mooy bay sax sàmm la ci doomam, sàmm la ci këram, sàmm la ci njobootam. Kon waar naa ko yee. Ñu ne ko léegi kon li mu wax dëgg la. Mu ne ko yow loo ci wax? Doom ji ne dama bëgg daal fi mu toll ngeen téyel ma ko foofu, man bu suma vacances jeexee ba ma ñibbi ngeen bàyyi ko moom mu dem ca kër ga. Gaa yi jël bàyyi ji tëj. Débat génn ci nag, ñii di wax ne doom ji moo juum, ñii ne bàyyi ji moo juum. Am na ñu ne doom ji moo juum. La tax doom ji, su ma doon def suma bilan tey wala su ma doon résumé tey depuis 2008 ba 2020, nga xam ne maa ngi ko ci biir Njaay Bopp fii, lan laa fekkoon Njaay Bopp mu mel ak nu ma gisee Njaay Bopp tey, ak a neex pour waxtaan ci. Man day Njaay Bopp ba ma fay soog a ñëw, doon naa toog di fi gis yoo xamante nii tey ni tey gisatuma ko fi. Mooy lan? Àdduna amoon na fi doole lool, lu wal mel ni sabar, lu mel ni musique, lu mel ni yeneen i xew-xew yoo xam ne xew-xewi àdduna rek la. Bu ngénte amaan, foo toll yaa ngi dégg musique yi di jolli, foo toll yaa ngi dégg sabar yi di jolli. Waaye tey bu ngénte amee, la ngay dégg mooy musique arabe, wa ilaa nga dégg ay cant wala nga dégg taysiir. Loolu am na. Côté anniversaire la no anniversaire daan na fi am, ñu di ko def, teg seena musique, di fecc, di joxe ay cadeau, fanaan noo fecc ba bët set, wala ñu nekk ko ba diggu guddi. Mais léegi anniversaire yi da ngay woo ab daayira wala ab kuréel wala équipe tey mooy chef de village u dëkk bi ak képp koo xam ne safoo nga Azem TV, di ñaanal ñëpp jàmm, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.